Ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonner te bës cloche de notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc. Te saa yu ñu ko publier, YouTube dina bokk ci ñi la ko njëkk envoyé fii ci NBI TV.
Ñu ko woon démb ak bërki démb, fees dell jamono, xalaat yu kenn mësula am, nit mësu koo waxtaane, mësula dugg ci xel, fees boppi nit ñi, ñëpp di ko dégg, di ci teg seen bët, di ko jàng, di ko dégg fu nekk, di dajeek moom fu ñu toll. Jublu gi nit ñi jublu ci dajale adduna, muy dajale alal, wan gannaaw gi ñu wan gannaaw seen ëllëg, wan gannaaw gi ñu wan gannaaw xale yu ndaw yi soog a jóg, di war a dugg ci jamono boo xam ne jamono bu tiis la, bu ñu war a fàggul ndax ëllëg ñu amul mucc. Yoon wi Yàlla xotti woon, won ko jaam ñi war cee jaar ba mucc, ñëpp won ko gannaaw, ñëpp wàcc yoon wi. Yàqute daj kapp suuf si, ñuy yàq wër adduna bépp ba fàkki ko fii daj. Ci jamono bu lëndëm boo xam ne lépp luy yàq dafa sawar, lépp luy defar tàyyeel. Liy woote jëm ci ilxaat, muy wedd Yàlla, fees dell jamono bi, fees dell boppi nit ñi, nekk ci mbedd mi, nekk ci biir kër yi, nekk ci lal yi. Seytaane toll fu mu gën a farloo, fu mu gën a amee kàttan, fu mu gën a bare njaboot, du nelaw, du yendal, du fanaanal, dëkk ci yàq rek. Ñu tuddee jamono jooju, ñun ñi xamul te sàggan te bëgg àddina, ñu tuddee ko jamonoy leer, jamonoy électricité, jamonoy électronique, jamonoy avancé, jamonoy civilisation, jamonoy jiitu, jamonoy développement. Ñu tuddee ko jamono turu baax la, ñu tuddee ko ko, di nax suñu bopp te seetuñu li xew. Doomu aadama góorgóorlu ba not jaww ji, di seeti weer wi, dem ci bidéew yi ko gën a kawe, di dellu si, yaxal ab nosam, di wët ne jur fu ne mu sañ faa dem. Njaxas li metti ci àdduna bu lëndëm boo xam ne dafa mel ne biir géej du si jëlaañoo, ni ko suñu Borom misaale: aw ka zulumaatin fi bahrin lujjiyyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'din idaa axraja yadahu lam yakad yaraaha. Mel ne ku nekk ci biir noor ba ci biir géej, duus féete la kaw, woowu duus weneen féete ko kaw, woowa duus niir wu ñuul kukk féete ko kaw, woowa niir niir wu ñuul kukk féete ko kaw. Mu nekk ci biir guddi, booleeg lëndëmi duus yi, lëndëmi guddi gi, lëndëmi géej gi, lëndëmi niir yi. Bu yëkkatee loxoom du ko gis. Ñu toll ci jamono bu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aqbalat fitnatun ka qita'i laylil muslimi, la takaadu ta'rifu al-muhiqqa min al-mubtili, yaxdu fihi al-mar'u mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi fihi mu'minan wa yusbihu kafiran, wal iyaadu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ay fitna yu dajaloo yu bari yu lëndëm te ruus yu ñuul kukk jublu si ne ci àdduna, mel ne daggee ci guddi yooyu dajaloo. Doo xàmmee ki nekk ci dëgg ak ki ne ci fen, doo xàmmee ki jub ak ci dëng, doo xàmmee ki jaar ci yoon wi ak ki ci jaarul. Nga xam ne doomu aadama dana xëy dib jullit, ngëmam mat, mu gont di yéefar bu mat sëkk. Dana gont dib jullit, balaa biir a set mu nekk yéefar, ngir jaxasoo adduna gu mu jaxasoo ak yàq gu metti gi, dajale gi mu dajale adduna. Doomu aadama nag kattanu nature bi yëpp, ni ma ko waxee woon sànq, def ko ci disposition di ko liggéeyaloo. Doomu aadama di taxawaalu ci biir goxi asamaan yi, taxañ gox yi, fa gën a sori ci penku ak fi gën a jege ci sow, fa gën a sori ci sow mel ne benn la. Lu ñu wax fee ca fa gën a sori ci penku, ka nekk ci fa gën a sori ci sow di ko dégg, di ko gis, di wax ak moom na mu ko neexee. Doomu aadama fexe ba ci farloom googu ak xam-xamu adduna boo ko Yàlla jox, mu supprimer distance ci dégg, ci gis, ci wax. Doomu aadama fexe ba mën a ubbi bopp nit, seet yuur gi, la nga ca xam ne neexu ko, mu dindi ko teg fee, nit ko mel na ko neex, ak lu xam-xamam bari bari, lu mën-mënam bari bari, mu mën koy sant la ko neex, mu di ko def te du ko sañ a bañ.
Fexe ba luy dund nekk fu gën a sori ci penku, leneen luy dund nekk fu fa gën a sori ci sowu, lii di góor, lii di jigéen, mu fexe ba ñu jur doom te duñ gisee, duñ déggante. Doomu aadama ci pexeem am lu mën a far àddina ci diir bi gën a gàtt ci pexeem. Taxañ géej gi, taxañ jéeri ji, taxañ jaww ji, not safara ba moom ko, not électricité, not électronique ak magnétique, lépp kàttan bu Yàlla sàkk wàcce ko ci kaw suuf, notal ko doomu aadama ngir mu jaamoo ko Yàlla, ngir mu xamee ko boromam, ngir mu wóolu kàttanu Yàlla, mu dugg xolam, mu ragal Yàlla, mucc ëllëg. Doomu aadama détourné ko, def ko ci njariñal boppam, boole ko égoïsme ak li ñuy wax égocentrisme bu jéggi dayo. Doomu aadama not gi mu not nature bi, not lépp lu Yàlla bind, lu dul malaayika ak jinne, ba jinne sax doomu aadama not na ko waral na. Teewul kat ki mu waroon a not, notu ko. Ko ba di ko jaarale fi ko sopp. Doomu aadama di reyante ci kaw suuf ngir li ñuy wax tiset rek, anani la ko arab di wax, tubaab ne égoïsme, intérêt rek ak passion di ko tax a jëf, jiital ko. Nga xam ne fi ñu toll ci xam-xam li leen Yàlla xamal, fi ñu toll ci man-man, mën na kii ne day naaw. Doomu aadama bu ko jëmalee woon ci li ko Yàlla sant, daañu far ràgg yi ci kaw suuf, kenn dootu tawat, daañu far dëng gi, ñëpp jub, daañu far tooñ, kenn dootu tooñ, daañu fexe ba dootuñu aajowoo police, dootuñu aajowoo gendarmerie, dootuñu aajowoo tribunal, dootuñu aajowoo kaso. Doomu aadama di gën a góorgóorlu rek ci lu ko jëriñ, njëriñ lu teew, di gën a wan gannaaw Yàlla rek, di gën a wan gannaaw àllaaxira, saa di ko gën a jege, safara di ko gën a jege, àjjana di ko gën a sori, Yàlla di ko gën a sori, jàmm di ko gën a sori ëllëg rek. Mu jëriñoo kon xéewal Yàlla yépp ci kaw bànneexam. Doomu aadama dal di indi fànn yu bari, indi façon yi jëfin yu bari ci foofu ak bànneex, indi façon foo wu nekk, xelam xalaat ko génne ko, façon wu noos wu nekk, façon wu bànneex wu nekk ci jubadi, ci bu nekk tàbbi ci mépp mbir. Seytaane jommal tubaab yi, tubaab yi jommal nit ci ñuul yi. Ay bu tradition yoon ci kaw suuf, aada yi, mentalité yi, xel yi, bëgg-bëgg yi yépp walbatiku jublu fu kenn xamul. Xel yi ñuy soppiku ba seeni guu soppiku. Lu baax tafatu leen ndoxum ñuul, lu bon taf leen, neex leen, jaral leen lu nekk. Ñu fàtte yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluuna. Bis ba nga xamee ne seeni làmmiñ dana seede waral leen, ak seeni loxo ak seeni tànk, liñ daan jëf lépp, seen làmmiñ, seeni loxo, seeni tànk ak cër bu nekk ci ñoom dana ko nettali yowmal xiyaam, seede ko ci kanamu Yàlla. Nga xam ne sooy def lu bon, karaw bu nekk ci sa yaram, bépp pepp bu nekk ci sa yaram, sa yàpp yaram ba ci sa yax, mu ngi lay rëbb di la seedeel ci kanamu Yàlla ëllëg, te doo ci mën a weddi dara, doo ko jéem sax. Nga fàtte dee ba faw, ba mel ne doo dee, te bis bu ne nga gis ko. Fàtte ëllëg ba faw. Li ñëw xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Fekk ci tegu ci kaw bàkkaaram yu bari, ci kaw fàtteem Yàlla, suñu Borom dal di cacheté xolam, mu mel ne yaj boobu tax boobu ñu bëttul ak waar lu di ca dugg, mu gën a wow doj, mënutoo ci sotti ndox ba mu dugg ca ndax amul bunt. Buñ seetee kaw suuf, xeeti nit ñëpp, nation yëpp, jullit ku dul jullit, nit ku ñuul, nit ku weex, ngay naar, ngay leneen, ngay tubaab. Ñu seet ne ca dëgg-dëgg, buñ ko seetee, Ngëm ci boppam la ñu fab sànni fële, donte ñu ngi ci lislaam di def yëngu-yëngu yi, di sëgg ka siggi, di jàpp, di dugg ci jàkk yépp. Ñu gis ne ngëm gi moom bu doon 10, juróom-ñeent yépp dindi dañ ko sànni, deseetuñ ci lu dul benn, te benn boobu itam tàmbali na di wàññiku. Fa mu jëm mooy jeex rek. Ni ñu waxee woon ne bu saa di taxaw du fekk ci kaw suuf kenn ku gëm Yàlla, nit ñi duñu dem ba mu ne dootuñu jullit wala diine sàngam bàyyi nañ ko, waaye dañuy dem ba ngëm gi ci boppam mooy dañ, nga nekk fay sëgg ka siggi, te boo ñaanee Yàlla du la may, boo ko woowee du la wuyu, ndax nekkatul ci sa xol. Doomu aadama fàtte lu doon teraanga, teraanga ji ñu war a teral nit, teraanga ji mu war a teral boppam, fàtte fegu ci ay cëram yépp yi nga xam daañu ko laaj ëllëg. Ñu dem ba li gën a bon ñu di ko wax góor jigéen, ñu dem ba am droit de cité, am droit yi ñëpp am, taxal am seeni syndicat, seeni association, seeni béréb yi daje, seeni waxtu yi daje, di laaj seeni xàq ni ko ñeneen ñi def, te amul kenn ku muy naqari ci doomu aadama yi ci dund yi, ñëpp gise ko ne lu normal lu war a am la, ndax ku nekk yaa moom sa bopp, liberté la ñu wax. Kon doomu aadama ak yëgam ak mosam ak léppam walbatiku, walbatiku jox seytaane boppam, nekk ci matérialisme bu tëx, topp topp bànneexam rek. Kenn du dox wala nga jóg wala nga yëkkati ko jëm fenn lu dul foo yaakaar njëriñ lu teew, dërëm boo def ci sa poos wala toog wala bànneex wala dara yu yëkkati ko rek la tax a jóg. Xoli nit ñi teqali ko ba mbokk amatul, ku ci nekk rek intérêt ngay seet. Waajur dootu yërëm doom, doom dootu wormaal waajur. Bu amul loi bu ko forcé defal nii, dara ci xolam dootu ko tiital wala mu yee ko ci li war di ko ko sant, mu di ci xalaat ëllëg, xam ne dana daje borom te dana layoo ay waajuram, layoo ki xaritam, layoo ki dëkkandoom. Doomu aadama kon na mu war a def ci jamono bu mel nii, war a gànnaayu, am formation boo xam ne mooy tax lu mu mën a dajal ci jamono ji rek ci cër ba nekkal boroomam rek di ko texi ëllëg, lu jafe ngoog. Kon doomu aadama bi war na fàggul loolu, tàggat boppam, waajal boppam ba mel na nga xam ne ci lay mën a mucc ci yàqu-yàqu jamono, mooy li xale ñi di laaj. Loolu li ci jiitu, ragal Yàlla jiit lépp, ndax dara du dara ci àdduna lu dul ragal Yàlla. Lépp lu ragal Yàlla àndul, lépp loo xam ne Yàlla taxul nga def ko, amul njëriñ, te dana la lor ëllëg te da nga ko réccu. Xam ngeen ni nit bu tëddee ci law deem ba tàmbali sukkuraatam, la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib, loola lay gën a ragal, loola lay gën a bañ, ndax loolaa doxoon digganteem ak boroomam. Kon ragal Yàlla bu fees dell xol ba tax lay def, di la tax a bàyyi, di la tax a jóg, di la tax a toog, di la jooyloo, di la tax a ñàkk sa alal, di la tax a sànq sa jamono ci loolu, di la tax a xuloo, di la tax a mer. Ragal Yàlla googu dong moo àgg ci darajay fegal nit ci ëllëg safara ak mbugalum bàmmeel ak mettik sukuraat. Gannaaw ragal Yàlla, xam lu nit lu mu nekk war na koo xam, te xam lu du wees mukk mukk mukk. Minal mahdi ila lahdi la ñu wax, li ko tàmbalee ci berceau biñ la tëral ba nga juddoo ba keroog ñu leen tëral ci jaat, wut a xam du weesu mukk. Ndax nit lu mu dugg te xamu ko mën na caa génn ak neen. Te xam yomb na, rajo yaa ngi xamle, télévision yaa ngi xamle, nit ñi mën a xamle ngi fees dell jamono bi. Kenn képp ku bëgg a xam sa diine mën nga koo xam bu la jaralee dara. Bu la ko jaralul nag te wuti dërëm jaral la fàddu ba am 3 weer ci àll wala at, waaye sa diine jaralu la ñàkk 2 fan nga fàddu ko sa kër wala 3 fan, wala nga ñàkk dara ci sa alal, na la wóor ne sa ngëm googu kat àggul ci daraja ji ngëm di fegale nit mbugalum bàmmeel wala safara yowmal qiyaam.
Boo xamloo ba xam sa diine, nga ragal Yàlla, ragal nga ca war. Faral na nuy waxtaane ragal Yàlla, ne leen taqwallahi mooy iman. Al iman ak al amalu saalihu ñoo ànd. Al amalu saalihu mooy lan? Mooy jëf ji fekk ëllëg mbugalu àllaxira. Ma ne ngëm mu ngi mel ne garab booy jëmbat, mu aajo woo suuxat, nga di ko arrosé bis bu nekk. Bu maree, mar wa lor ko. Buñ ko suuxatat ba mu yàgg mu dee. Noonu la ngëm mel. Ngëm da nga koy dundal. Xol dafa laaj ku ko suuxat. Suuxat gi mooy lan? Na ngay wéet di xalaat sa ëllëg, na ngay xalaat tëraayu bàmmeel, na ngay xalaat jéggi siraat, na ngay xalaat bis bu ñu dajee ci bis penc ba ak yàggaayu bis penc ba, na ngay xalaat yàgg bi nga yàgg ci bàmmeel, laaj ko malaayika yi, na ngay xalaat yooyu yëpp, di xalaat xaq yi nga ameel say moroomi jaam, di xalaat li nga sàggan ci àdduna ba sa dund paase, te ëllëg daañu la laaj sa dund gi ci lan nga ko sànq, sa ndaw gi ci lan nga ko ràppal, alal ji dugg sa loxo, fistin bu ci ne na mu duggee sa loxo, ndax lu lew la wala lu lewul, na nga ko sànk, na nga def ba mu tàggoo yow ci loo ko dugal, ndax lu dagan la wala lu xaraam, daañu la ko laaj ëllëg. Waxtiyaaru suhbati wal mujaalasa, gannaaw loolu nga tànn ñi ngay jaxasool, tànn ñi ngay lëkkool, tànn ñi ngay waxtaanal. Ndax li ma waxoon ne xol kat mu ngi mel ne garab gu ñuy suuxat, li koy suuxat ma tudd ci wéet di xalaat yooyu, di xalaat sa borom, jaamu Yàlla, julli goo teewlu sa borom, gën jaamu ci teewlu, koor goo def ngir Yàlla, ndimbali goo dimbal jullit ngir jëmm Yàlla, lor joo mën a fegal nit nga def ko ngir jëmm Yàlla rek, li ngay def nga sellal ko, nga xam ne yàgg sa borom rek nga teewlu. Yooyu mooy liy suuxat ngëm di ko màggal. Xam ngeen ni ngëm dana dem ba àgg ci dëgëraay foo xam ne nit ki day mel ne dafa jàkkaarloo boroomam, day mel ne yomal xiyam taxaw na ba pare, muy jànnoog li fay xew lépp, mu mel ne lu mu teg ay bëtam. Muy quwwatul iman, moom la ñu tuddee yàqin. Yàqin nag maarifa nekk ci gannaawam. Ñu misaale ko ni mu la leere ne mosuloo dem Màkka, waaye mu leer la ne Màkka am na, ndax at mu ne ngay gis ñu cay dem di ñëw, ñi ajeek ñi umra, bu ñu ko di ko nekk, mu wóor la ne mbooloo mi mépp mënuñoo ànd ci ay nax, mu wóor la ne kon Màkka am na. Waaye nag teguloo ko sa bët, xamuloo Màkka na mel, xamuloo fa dara. Kooku mooy yàqin, waaye mën nga koo waat, yàqin a ngoog. Maarifa nag mooy nga dem ba àgg fa, def sa aj, def sa umra, xam suqayaat ruqaat ya la fa nekk lépp. Noonu lañ ci wuutee. Kon daraja yi ngëm noonu la wuutantee. Xam ngeen ne yomal xiyaam lëndëm gu tëx gu mel ne gi ma misaal woon léegi, moom la jaam yi di jëmee ca bésub song ba, ca fa ñuy daje. Waaye kenn ku si nekk sa leeru ngëm rek ngay moo lay leeral yoon wi ngay jaar. Yoon wi rab yeeg, puso yeeg, lañset yeeg, dagg bi ak xaaxam bi ak xali safara yi ko feet del, doo gis foo teg sa tànk. Lu ngëm rek lay niital. Ñi seen ngëm mel ne sondeel buy tàkk, ñii mel ne xalu safara waxam da nga koy wëndeel ngir muy leeral tuuti, ñii seen ngëm mel ne weeru Laylatul Badar, ba ci ñii mel ne jant bu fenk. Kon bu ñu demee ci jamono ba gis yenn mandarga yi, bokk ci mandarga yi xew-xew yu bari yu ñuy dégg ci jamono bi di ko gis, muy xew-xew yu musul am, yu ñu musul woon a xam, muy yu ariba, yu kéemaane, dee bu bari lu teg ci sunu bët, dee bu bari, façon yu dee wu nekk, yu yéeme yu nekk. Mu gis itam àdduna lu fi nekkoon rek wëlbatiku na, mel na ne bopp bi moo féete suuf, tànk yi jëm kaw. Ay kawaarif, maanaam ay catastrophe yu daj suuf si, bu dee tey fii, bu ëllëgee feneen la. Doomu aadama yi dara waaru leen, du tax ñu dellu ci seen borom, du tax ñu tiit, du tax ñu xalaat tiit. Jur gi jigéen di jur boo démocratie ko indi ci àdduna, mënu la ñàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko: boo juree sa doom mu jàng, yow jànguloo, mu jaar ay béréb ba war a am pal sàngam, ndomba tànk sàngam, mu am ko, daf lay yilif. Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, waxam du dañ. Jant bi fenke sow, gannaaw exposé la rek, yooyu yëpp lu ma ko fi expliquer, bu fekkente ne jamono bu may na ko, buñ jeexalee, bu amee ay questions yi ñu laaj, ñu jëm ko développé. Naka noonu génnug Yaajooja ak Maajooja ak fitna ji nga xam ne day jóge sowwu jëm penku, maasale adduna bépp.
Yëpp sallallahu alayhi wa sallam wax na ko woon, yi Alquran wax na ko. Fitna yooyu tàmbalee ci li ñu tuddee colonisation al istimar, mu indil nu jàngoro yu bari yoo xam ne dañ ko waroon a seet, xam ko, watandikul ko suñu bopp, ndax suñu diine nu ko teg, moo nu ko sant. Ñu waroon a tàmbalee ci décolonisation te defuñu ko. Moo di dëkk bu nekk, gox yi fi nekk yépp, la fa nekk ci ay borom xam-xam yu tëral ay programme, quartier bu nekk, bis sàngam, diw sàngam ma fu war a dem yee nit ñi, ba ci ña sa kaso ga nga xam ne dañoo ràgg ràgg xol boo xam ne moo leen tax a def loo xam ne jaaduwul, te ñooñu dañuy yàq société bi. Ay borom xam-xam daf ko war a dem di leen waar, di leen yee, di ubbi seen xel. Doomu aadama li ñu war a defar na, ndax lu am fayda la. Yàlla akub yonentam ak Alquran bi, ba ñu joxee doomu aadama xaq, jox ko worma, teg ko fa mu war a tegu, booba doomu aadama amagul xalaat ba di ko jox ay xaq wala lañ ko war a wormaal wala dara. Loolu yëpp lislaam ci biir, tax bu demee ba ci kanam daan gis ne lépp lu doomu aadama yaakaar ne mën na koo jëriñ fii ci adduna, mu ngi ci biir lislaam. Lislaam nag dafa indi loolu ngir doomu aadama mën a jaamu Yàlla ngir am ëllëg, waaye defu ko muy bit bi nga xam ne ci la ñu war a yem, da nga koy am rek jëriñoo ko ci adduna, yem ci. Nga gis ne war nañu jàngoro yoo xam ne da nga gis nit ñoo xam ne seen xel dafa manqué ba ku xel doon 10, ñaar lañu fa am. Ñuy jëf jëfi dox ñuy say ci turu civilisation, ci turu évolution. Ndox bi ak jàngoro yi ñu bind ko ci téere yi, ñu di ko jàng, di ko génne ci cinéma yi, ñu di ko seetaan, di ko def ay image ci ay téere, ñu di ko ubbi, di ko xool, di ko wane ci télévision. Jullit bi kon war a settantal xolam, xelam, dellu si ci boroomam, seet lu ko war. Liberté naag du benn évolution, du benn avancement. Liberté moo am solo. Liberté nag dafa am ay limite, dañ ko war a am, xàmmee ko, xam li la liberté may ak lim la mayul, nga xàmmee ko. Liberté tekkiwul rébellion, tekkiwul li arab di wax tamarrud, féttéerlu ci kaw àtte yi, di def la la neex, loolu du liberté. Nit fekk muy ci suuf di dund, war na am royukaay. Bu amul royukaay rek, seytaane yi doon royukaayam. Wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduna fa bi'sal qarin. Ndegam buñ demee France ci 17e siècle rek, ñu gis benn bindkatu théâtre ñu naan Molière, mu di ñu ñaax ci bu ñu ñéemee nit ba naw ko, lu mu def rek ñu naw loola, duñ seet la baax ak la bon. Du mu naan: quand sur une personne on prétend se régler, c'est par les beaux côtés qu'il lui faut ressembler. Mu ne ce n'est point l'apprendre pour exemple que de tousser et de cracher comme elle. Nit ki laay def sama royukaay, dama koy roy ci lépp, bay saqate ni muy saqate, di taflee ni muy taflee, di ñandoo ni muy ñandoo. Dema dëkk ndox ndofa ngoog bu mat sëkk. Ñëpp am na royukaay yu bari, waxuma la dara, waaye buñ delloo woon ci sunu mag ñi fi jóge rek, ni ñu dundee woon, ni ñu jàngale woon adduna, jàngale ñu ko àllaaxira, jàngale ñu ko diine, dara du ñu jaaxal ci adduna te dara du ñu fëkk. Boo gisee léegi lu science bi gën a développé, détective yi li ñu gën a fort ba mën a détecté benn nit pusa woo xam ne dafa nekk ci mbalka moo xam ne 10,000 miitar yi ndox a ca nekk. Dossiers yi gën a bari tribunal, kaso yi gën a fees, banditisme di gën a développé fu nekk ba ci réew yi gën a avancé. Ñoo xam ne kon yar bi jëriñatul dara. Lu ko waral? Lan la mag ñi seenub yar wuute woon ak yar léegi? Ñoom day exemple lañu woon, seenu dund, ni ñuy dund rek doy na yar nit ba xamal ko lépp lu mu war a xam, melal ko na mu war a mel.
Waxuma laa li ñuy wax ak li ñu lay jàngal. Lépp lu ñu la wax, da ngay gis ñu melowoo ko ba mat sëkk. Seen wax du weddi mukk seen jëf, seen jëf du weddi seen wax. La ne ci seen biir mooy li ci seen bitti, li ci seen bitti mooy li ci seen biir. Seenu dund lépp ay leçon la ci ko bëgg a jubal. Lu nag buñ dellu siwaatee seet suñu jamono, ñu seet li ne ci suñu kanam di ay musiba yu war a wattandiku, ñu fees dell suñuy bët, fees dell suñuy nopp, fu nu jaar dajeeg moom. Ñu toll ci jamono boo xam ne xam ngeen ne waa sowu yi, muy li ñuy wax ay Européens, ci jamono bi ñuy wax Moyen Âge, al qurunul wusta, dañoo umpale woon penku, Orient, ba mu doy waar. Mais ne jamono bi ñu ko gënee umpale it, ñu ngi doon bind. Ñu umpale l'islam, umpale jullit yi, umpale lépp, te teewul ñuy bind. Li ñu daan bind ci jamono yooyu, ñoom seeni sët bu ñu ko gisee léegi dañuy rus mer, dootuñu, dañuy rus sax ku ko waxati, ndax ak dëng ak niru ndox rek. Ñu gis ne turu Muhammad ci boppam xamuñu ko woon, Maawund lañ ko daan tuddee. Pour ñenn ñi, Maawund benn statue boo xam ne wurus la woon, ñu teg ko ci kaw ñey woo xam ne ñey wurus la wu ñu tëgg ba mu rafet, yóbbu ko ci benn temple, ci benn jaamukaayu yenn ci diine yi mu nekk ci penku. Pour ñenn ñi ñu ne benn chrétien la woon boo xam ne
Ëpp xam-xam, waxtu nga xam ne ñu ngi wax lu jëm ci lislaam, seen xol bi day jóg ngir eel ak mer ak mbañeel, ñu bind la leen neex. Lu ko waral benn islamophobie boo xam ne moo dominé woon seeni xol ci jamono yooyu, ragal l'islam, ragal boo xam ne Abdourahman bi jiite woon xare jullit ñi bi ñu duggee Europe ba ci xeexu Poitiers boobu Charles Martel dajalee waa Europe ñëpp daje ñoom. Jamono bi loolu daataan am, Abdourahman moom ci boppam turam lañ daan tiitalee xale yi ci Europe bu ñuy jooy di leen noppiloo. Abdourahman vient te couper la tête, tais-toi. Abdourahman bi ñëw fekk sa bopp bi, mu mel nekk rek benn épouvantail, maanaam lu raglu loo xam ne monstre boo xam ne ku ko dégg gis, gis nga seytaane. Loolu ñu dugal ko ci boppi nit ñi ba mu sax ci seeni xol, ñi xam ak ñi xamul yépp, ndax ñi xam ñu ngi dimbale loolu ci seeni mbind. Muy bind loo xam ne mënu la d'accord mukk ak civilisation. Xam-xam, science nanguwu ko, daf ko rus sax ñu di ko bind. Ñu gis nag ci ñun, ci suñuy jamono, ay lecteurs yi, ay jàngkat yoo xam ne dañuy lire lu nekk, seenu ñor ak seen xam-xam ak di ci xàmmee, muy def ay jeexit ci ñoom, yii di leen sàkkanloo, yii di leen sikki sàkkaloo ci li ñu war a gëm. Man fekkee ku ñu wax benn professeur naan monsieur Casanova. Casanova moo bindoon Mohammed et la fin du monde, waxte yu doy waar. Mu ne Mohammed li tax désigné wul woon ku ko wuutu bi mu fiy jóg, dafa jàppoon ne du fi jóg lu dul bu àllaaxira, bu saa di taxaw, yowmal xiyaam, maanaam bu addunay tukki, booba la fi jógee. Xanaa moom jàngul alxuraan, li Yàlla wax, yonent bi ne boo fi jógee nangam, boo fi jógee sa gannaaw nangam, mu bari ba dee. Mu dal di gis nag yenn ci ay aay yi, yenn li mu wax, mu jéem a interpréter aay yooyu, am na ni mu fàtte ndax mokkalul alxuraan. Fo yu bari, ay njuumte yu rëy. Cayetani, benn italien, li mu bind, Washington Irving, Tabari, Flaubert, Gustave Le Bon, Norbert Brogelman, Caradego, bi mel am ak ñu dul ñoom ci orientaliste yi, ñu bind ci l'islam ay wax yoo xam ne boo ko jàngee sax da ngay ree boo xamee dara. Voltaire, ngeen théâtre am boobu bind def yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy nit koo xam ne kii ku mar deret, koo xam ne rey rek, fanatique moo ne ci boppam ak bëgg nguur. Boo seetee nga gis téere fi ñuy wax Salman Rushdie boobu yëngaloon ci jamono bi, du dara. Dara yi mu doon wax amul solo. Jullit ñi seen bopp ñoom ñoo ko defal propagande, ndax ñoo ko réyal di ko garaawal. Te li mu wax rek yëpp ngi ci alxuraan, yëpp ñi jamonoon tam yonent bi dañ daan wax te weer bi dañ daan wax yu ko gën a garaaw wala yu mel noonu. Kii dof la, day say.
Ak ci ay jinne la àndal ak ci li muy wax daf ko jàngi feneen, daf koy dégg ak keneen a ko koy waxal, ak kii ab jabar la boo xam ne day jabar nit ñi, waxul dara lu bees. Waaye nag jullit ñi fi ñu juume, dañoo waroon a profiter ci occasion boobu expliquer nag l'islam, ndax curiosité boobu muy piqué ku dégg ne am na ku bind ci l'islam nangam ak nangam ak nangam te bokkul ci l'islam, lan la l'islam tontu, war nañ ko waroon, moom lañu waroon a daañu ko laaj te daañu ko seet, daañu ko yër, te boobu bu ñu ko yëree daañu xamal nit ñi ñi xamul woon daañu xam lu bari, waaye defuñu ko. Ni ñu ko gisee yabel lañ ko gisee woon mais dafa dam suñu honneur, honneur jullit ñi, dafa leen a yàq, dafa yàq seen der, lii kii dafa ñeme, war nañ koo yar, noonu ñoom lañ ko gisee woon. Ba tey am na lu ci nekk loo xam ne jub na, waaye nag nañu waroon a comporté dëgg defuñu ko. Kon gaa ñi nga xam ne tudd naa leen ñoom ñëpp ak ñeneen ci ñu mujj ñi ci bindkat yi nga xam ne dañuy bind ngir réeral nit ñi, ngir xeex lislaam, ngir ragal bu ñu ko ragal, dañuy def nag, dañuy wan nit ñi rek ne dañu koo xeex wala dañ koo bañ. Déedéet, dañ koo ragal. Te mën nañoo wax yi tax ñu ragal ko, dañoo ragal lislaam lool, loolu sax moo waral xeex bi yëpp. Ñu baal nag lenn ci borom xel yi woyof yi ak lenn ci xale yi yoo xam ne dañoo am complexe, ñu créé ay baat yoo xam ne ay gànnaay lañ ko def, complexe ñi, réeral ñi, te baat yooyu kat amul benn xaqiqa. Ñoom lañ ko defee seen pexe yu bari yoo xam ne pour réeral nit ñi ak sikkiloo leen ci lépp loo xam ne day dellu ci nubuwa, ci prophétie ak yi ci topp, ak yi nga xam ne jëfandikoo itam jëriñoo li ñu tuddee léegi taqaddum ak tatawwur ci suñu jamono, mooy évolution bi ma waxoon léegi, ak développement ak civilisation ak liberté. Liberté d'esprit. Ñu dem nag ba gëm ko lépp loo xam ne rek lu ñu jàppee dëgg mooy li ñu waa sowu jox, mooy européen yi, lu ñu indi rek mooy li baax. Loolu daal di ñu ñu fay ko, dalal ko, moom ñoom jàngoro yooyu ñu toog dëkk fi nun, ànd ak li ñu ànd ak ci ay crime yu ñuy commettre, nañuy sàcce, nañuy naxe nit, nañuy wëlbatee xelu nit, nañuy jëfandikoo li nga xam ne buñ ko jëfandikoo moom nit ki ba faw. Ñu dugal ci boppi nit ñi jàngoro ji nga xam ne mooy tax li gën a bari ci xale yi jàpp nañ ne nit ki dafa war a nekk na ko neexee rek. Loolu mooy liberté, parce que bu fekkee ne am nga looy roy wala koy respecté wala ku lay digal rek, nga ne nit ki dafa tardé, kon dama tardé, kon damay tardé, dama war a mel ne man na ma neex, bàyyi ma rek mel ni ko neex, bàyyi moom du xalaat tamit, du xalaat dara. Kon mu teg ci kono yooyu, buñ seetee ne alxuraan jommal na leen, alxuraan na leen jommal, ndax science lu mu développé, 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 toujours lu mu découvrir rek gis ne alxuraan jiitu woon na ko ca. Alxuraan dikkul ngir jàngale science, déedéet. Yàlla ba mu sàkkee doomu aadama wàcce ko ci suuf si, sàkkee ko xel, la ko xamal ni muy dundee. Xam-xam boobu mu ngi ko tàmbalee jàng ci wa allama aadama lasmaa kullaha, ba suñu borom wàccee aadama ci suuf si, ne malaayika yi kii laa fi wàcce mooy nit borom suuf si. Malaayika yi ne ko ñun ñi nga xam ne duñu moy, duñu tuur deret, duñu sàcc, dañu lay jaamu rek, bu ñu cee boole leneen noo gën a yëy ci kaw suuf. Mu xamal leen ne leen aadama sax moom moom suuf, ndax sama kaw yi ma def ci kaw suuf aadama ci mën a waaru, aadama mu mën a jiite mbindeef yi may tudde nit nga xam ne ñooy yenu amaana ci diini. Aadama moo xam nañuy dunde ci kaw suuf, ndax yéen malaayika yi du ngeen lekk, du ngeen naan, bu ngeen fi nekkoon du ngeen bay, du ngeen lakk mburu, soxlawu leen yére, kon du ngeen raax ay yére, du ngeen wut ay jumtuwaay. Kon li ma def ci kaw suuf, ci biir suuf si, ci ay kawteef ñu di samay xéewal yoo xam ne dañ ko war a xéewaloo sant ma, du ngeen ko xam. Xam malaaka xamul wurus ndax déew ko dara di ko takk, xamul xaalis, xamul jamaa, xamul pétrole ba di ko jëriñoo, xamul weñ bu ñuul lañ ko mën a liggéey ba def ci ay machine, yooyu yëpp xamul électronique, xamul électricité, xamul ngelaw bi ñu ko mën a jëriñoo, xamul ndox, yooyu yëpp xamul ci dara. Suñu borom xamal leen inni a'lamu ma la ta'lamuuna wa allama aadama lasmaa kullaha. Suñu borom xamal aadama yooyu yëpp, lu ci nekk bu ñu laajee malaayika yi lii lu mu duñ ko xam ndax du seen affaire. Suñu borom war leen de ko aadama moo war a dëkk ci kaw suuf. Suuf kon nekk lu mel ne bato boo xam ne dafa teddee fii, suñu borom prévoir nit ñi ci dugg fii mu toll ñaata lañu, ñaataa ci nga xam ne dañu ne matière moo jiitu roo.
Ba sikkiloo way gëm ñi ci seen ngëm. Ñu dem ba ne li ñu tuddee hasard ak sudfa rek doy na pour créer alam bii ñu gis, maanaam lu dajante rek. Waa ji leen tontu ne bala noo mën a gëm loolu, nañu jàpp golo boo xam ne ca digg àll ba lañ ko jëlee. Buñ dikkee ñu dugal ko ci néeg bii, indi fi benn machine à taper, mu nekk ci kaw di ci fo ba noonu tànkam di dëgg ci bouton yi, mu tàppe poème bu mat sëkk, jub, rafet, rempli conditions yi poésie yëpp, wala mu bind article boo xam ne day d'accord ak dëppoo jamono ji, ubbi xeli nit ñi ci kaw ni muy fecce rek, nga xam ne day ko. Bu loolu amee, ma soog a mën a xam ne adduna bi ak li ko wër, buur bu xam-xamam dajale lépp bind ko, kon lu dajante la. Boobu boobaa bu golo googu wala wund woowu ñu jàpp mu fexe ba tàppee lu mel ne article wala téere wala poème, boo loola amee ci dajante rek, ndax xam ngeen ne golo moom jàngul, xamul, amul xel. Bu fekkente ne ci wadd waddam jooju ñu def mën na liggéey lu mel noonu, ma soog a mën a nangu ne adduna bii liggéey nañ ko liggéey boo xam ne sudfa rek la, maanaam dafa dajante. Ndax ñoom borom xam-xam yëpp bi ñu gëstoo tabia, maanaam muy nature bi, ñu gis ne adduna dox na sax, xam-xam di dox bu ci ak tubaab Isaac Newton. Mu dem ba découvrir na adduna fépp dafa am règle moo suivre, am na ay loi ay qanun yoo xam ne ca la jaar te du dañ. Loolu dal koy tegtal ne kon am na beneen intelligence, maanaam borom beneen xel mu kawe, mu kawe lépp, moo xam ne moo organisé adduna bi yëpp. Kon nangootuñu sudfa. Mais kon xalaat doomu aadama lu limité la, ndax nit ki bi muy wax li mu gisagum dong ci lay sukk wax ak li mu xalaat, béréb bi mu nekk ak li fi xew. Maanaam tam bari ci démb rek la ñu leen ci gis ñuy jaamu Karl Marx, ñun ñi leen di ziyaare di rang que boo xam ne mat na ay kilomètres. Fanatisme foofu la mën a yem. Kon bu may fanatique, gannaaw adduna bépp ku fi nekk rek fanatique nga, am nga ci loo fanatique, ma fanatique ci Yàlla. Kon naa fanatique ci Yàlla moo ëpp njëriñ. Ñu gis ne kon ñooñu dem nañ ba xam ne lii gaa ñu doon bind du Alxuraan. Ci gisu doomu aadama dafa am fu mu yem ci gis-gis yooyu rek, bu loolu passé rek doo fi jëriñ dara. Alxuraan daal moo la Yàlla ne: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduna." Ñun noo wàcc Alxuraan te noo koy garder ba faw. Kaamil bi na ko fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon la fi nekk ba tey. Kenn mënu cee yokk dara, kenn mënu cee wàññi dara. Kon doomu aadama yi, jullit ñi, li ñu war a def ngir ñu gànnaay, nañ jàng Alxuraan. Jàng Alxuraan lan la? Fardu kifaaya. Bu jullit ñëpp bàyyi woon, toogoon bañ a jàng Alxuraan, ñëpp am bàkkaar. Bu amee nag, maanaam wattu Alxuraan la wax. Bu fekkente ne amatul kenn ku wattu Alxuraan ci kaw suuf, nga xam ne nit ñi xëy na ñëpp sax fer nañu ijji ba mën nañoo wàcce ay kaamil ci kaw ñu tiim ko di ko jàng, doomu aadama yëpp, jullit ñëpp am bàkkaar, bàkkaar yu mag. Kon xaw war nañ am ñu wattu Alxuraan seen biir, nga xam ne bu fi kaamil bi nekkul it daañu xam li Yàlla wax ak saa wu mën a doon. Ñu gis ne Alxuraan wax Yàlla la, kon demewul ne ni ko ñenn di misaale ñoo xam ne dem nañu ba seen ngëm wàññi ko, ndax diine al imaanu bil xaybi mooy fondation bi, gëm kumpa loo xamul, ndax Yàlla kenn gisu ko. Jibril bu daan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi rek a ko daan gis, ko gis. Kon nag boo bëggee rationaliser diine, mais damay nekk cartésien boo xam ne lu sama xel mënu la xam rek ma dindi ko, bokkatoo ci diine, génnal dem ci yeneen diine yu dul lislaam. Waaye Yàlla ci boppam, li mu sàkk lépp ci suuf si, muy nit, muy garab, muy ndox, dafa séddale rawxaan yi, ni mu séddalee wërsëgi nit ñi ak seen jub la séddale rawxaaniyaat yi ci biir nit ñi. Alxuraan ëpp rawxaaniya ci kaw lu mu ci ëpp. Ba nga xam ne kon nit ñi seen diine wàññiku na ba ñuy àgg ci yemale Alxuraan ak texte boo xam ne loi la bu doomu aadama simple élaboré. Ñu dégg nit ku naan Alxuraan digle ak tere ko tax a jóg, waaye ku koy jàng ngir muslu, wala nga di ko takk ngir muslu, wala nga di ko jàng ngir ñaan, wala di ñaanal nit ak pexe, du la jëriñ dara. Ñi nga xam ne code de la route boo ko maxaloon naan ko wala nga takk ko te li la wax defuloo ko, dina tee def accident. Gis ne kon ñooñu ñoom Alxuraan gisuñu ci lu dul ne rek moo code de la route yi cap, maanaam moo waxi doomu aadama yi, li muy digle li muy tere, digle na tere na rek, kon yeneen loi yi la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu Suñu Borom dana yëkkati ay musiba yu mag jëmee ko cim réew, benn ngir nameelam wala ngir seeni tooñ. Benn xale rek bu dal Alxuraan ci daara di jàng, jàng baa siin miim, suñu Borom teggi musiba moomu yóbbu ko feneen ci yeneen réew. Kon Sénégal war naa xam dara ci loolu. Sénégal am nañu daara yoo xam ne ñoom rek a ko am. Jàng nañu Alxuraan yoo xam ne ñoom rek a koy jànge. Benn lislaam duggee fii ba léegi fonk nañu Alxuraan fonk koo xam ne dongay daara yi ni ñuy wane gannaaw bind kaamil te duñ ci xool dara te dara du ca mejj. Boo demee, yàgg naa ci réew yu arab yi, wër naa ku nekk, waaye gisuma ko fi ñu ko dal. Ilmu rasmi am na ñoo xam ne dañ koo fànnoo muy seenu fànn. Moo tax l'islam Sénégal musiba yu bari dañ koy dégg ci yeneen réew, waaye ñëwul Sénégal. Barke Alxuraan, ni ñuy def Alxuraan ak ni ñu fonke gaa yi Yàlla ñu fi nekk, tax na suñu Borom beral leen loxo boo xam ne beral du ko ñeneen. Waaw, waaw, leer na, waaye bis buñ ko bàyyee gis ko, bis buñ bàyyee loolu na suñu Borom defal ba mu beral loxo, bis buñ ko bàyyee mu yemale noonu ñooñu képp. Jullit ñooñu nga xam ne gëmatuñ ci Alxuraan lu dul secte la boo xam ne dañuy na keneen. Ñu am complexe ci kanam occidentaux yi ba lépp loo xam ne li ñu ngi leen ko doon reyee, te ree jooju ko dugg bi ci ñoom, dañ leen a bëgg a complexe wala ndax leen ba ñu wacc seen diine rek. Lépp lu leen ñooñu di reyee, ñu jéem koo dindi ci diine ji, naan du diine, du nekkul ci diine ji, dañ ko cee yokk, dañ ko cee nii ah nii ki naaka, ndax ñàkk a yeewu rek ak dof ak complexe. Alxuraan mooy dëgëral ngëmu doomu aadama, mooy leeral xol, moo koy xëcc ba mu. Alxuraan ni mu lottale mbindeef yi, ki mën a indi lu niroog moom, ni ma ko waxee woon léegi. Alxuraan dafa xotti kumpa yépp, kumpay jamono, kumpay espace, maanaam kumpay pàkk, ak kumpay, maanaam kumpay béréb, kumpay li passé ak kumpay li ñëwi, maanaam al maadi ak al mustaqbal, maanaam passé ak avenir. Kumpa yooyu yëpp Alxuraan daf ko xotti teg fee. Lu ñu xamul woon ci yu matoon a am di ay kawteef yu jara, yu tax a mën a ragal Yàlla nit, yu tax a nit mën a waaru ba nit ak ci ngëmam foo xam ne si day mel ne dafa jàkkaarloog Yàlla. Alxuraan dinu ko xamal te muy lu paase woon, fekke wuñu ko. Dinu xamal lii ñëwi ba saa di taxaw mu nekk ci biir Alxuraan. Dinu xamal itam man kon ni mu xottee kumpa passé, xottee ko kumpa mustaqbal, maanaam avenir, noonu la xottee ko kumpa béréb. Ñu nekk ci béréb bi nga xam Alxuraan xamal lay xew ci beneen béréb boo xam ne sori nañu lool te mënuñu koo xam. Yooyu yëpp Alxuraan mu ne: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Suñu Borom ne jaam ñi danaa leen wan samay kéemaan, maa ngi koy tàmbalee ci seen bopp, ci seeni jëmm. Nit ki gis kawteef ci jëmmam, gis ko ci asamaan, gis ko ci suuf si. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'riduuna. Waaye nag xol bu gumba, ni tax Moussa Ka waxee ne borom xol bu gumbaa raw borom bët yu fettegul, borom bët yu fettegul, borom xol bu gumbaa ko raw. Borom xol bu gumba day gis lu mën a waare te du ko waar, day gis lu mën a yëngal xol te du yëngal xolam, day gis lu ko mën a fàttali te du fàttaliku, du waaru mukk. Ni ma waxe woon ne yej boobu nga xam ne amul bunt rek, boo see sotti ndox léppay baras ko dem, noonu la ki nga xam ne xolam dafa gumba noonu la mel. Mu xam ne kon suñu Borom bu ne doomu aadama yi danaa leen wan samay kéemaan ci seen jëmm sax, ñu gis ne yuuru doomu aadama rek ak milliards cellules yi ci nekk moo gën a kéemaane ci lu nekk ci àdduna, ndax loo fi gis ñu liggéey ko muy lu yéeme wala ñu inventé ko wala ñu découvrir ko, yuuru doomu aadama ko liggéey. Xanaa loolu war na mën a yee doomu aadama. Te day la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naas laa ya'lamuuna. Bind bi suñu Borom bind ci asamaan ci kawtéef ak yu yéeme ak yu mën a jaaxal nit ak yu mën a xamal nit Yàlla ak kàttanam ak xereñam ak nameelam moo raw bind gi mu bind nit ñi. Te nit rek mooy li gën a yéeme ci kaw suuf. Waxuma la dara yuuram googu, waaye nga seet appareil yi nekk ci moom ak bu ci nekk la muy liggéey: meew, rangooñ, deret, dëtt, ndox, taflit, ñandaxit, lépp nekk ci biir doomu aadama te dara du jaxasoo moroomam. Ci woyu fu nekk fa mu war a jaar lay jaar. Bët di gis li mu war a gis, nopp di dégg li mu war a dégg, xel di xalaat li mu war a xalaat, loxo di jëf li mu war a jëf, tànk noonu. Muy kéemaan yoo xam ne yeneen nekk ci seen gannaaw ca biir, yeneen nekk ci biir, yeneen nekk ci seen gannaaw bi, amul dara lu ci doomu aadama di ci xool ba mu dee ko kéemaan. Waxuma la nga ñuy dajal ci kaw suuf ba Yàlla yedd ko ne wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduuna. Bari na su kawteef yu ma def lool yu mën a tax ñu xam ma, ma def ko ci asamaan si, def ko ci suuf si, doomu aadama ñoom di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ te duñ ci yéemu mukk, duñ ci xalaat mukk. Waaye nee na de kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz.
Suñu Borom bind na ca Lawhul Mahfuz, alwa ji nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far, ne man maak sama yonent nooy not ba faw, mooy walillaahi aaqibatul umuur. Lu yàgg yàgg, lu fexe bari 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 ci kaw suuf, lu jaam ñi bari bari fexe, lu ñu mën a inventé, lu ñu mën a yéeme nit ñi, lu ñu leen mën a complexé, dëgg yi mujj rek. Bu keroog boobu xëy na gannaaw noo ngi waxtaane mujj jamono, mën na noo àgg ci loolu ko jamono bi mayee. Ne kon ñi nga xam ne ñu ngi jéem a réeral mbindee fii, yuriiduuna liyutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim, ñi nga xam ne dañuy jéem a sikkiloo nit ñi ci dëggug yonent bi ak dëggug Alquran, yuriiduuna liyutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim, waaye wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruuna. Dañoo bëgg a ëf ba fay leeru Yàlla ci seeni gémmiñ, waaye Yàlla doy leeram gi mu fi indi dana ko matal sëkk, bàyyi ko ba bam ko neexee rek mu soog ko fi jële. Nee na fi ñi ko mer, ñi mu naqari nañu dee. Ñu gis ne kon nag waxoon naa ne li nit ci war a ngemboo, li mu war a gànnaayu ci jamono bu mel nii, moo dina fexe xam diineem, xam li mu bëgg ak li muy bañ, xam li mu bëgg ci moom ak nam koy defee. Bu ci jógee na fexe ba am taqwallahi, ragal Yàlla. Waxoon naa ne ragal Yàlla gi bokk ci da ngay bari xalaat ci kéemaan Yàlla yi, di dem ci béréb yi nga xam ne da nga fay déggee lu la delloo si, indi la ci Yàlla, di siyaare bàmmeel yi, di wéttali ko ñi nga xam ne dee nañu, jóge nañ fi te amatuñu yenn pexe, ñu ngi mel ne ku lap nit ak keneen lay suq rek, waaye yow say pexe jeex na, ku la ñaanalul ñaan nga fekk la fa rek, du la jëriñ dara, amatoo looy xalaat. Nga di wéttali ko ñooñu, di dem ci jàkk yi, di dem di seeti borom xam-xam yi, di waxtaan ak ñoom, ñu di lay yee, sa xol day gën a nooy, di gën a set, di gën a leer, ngay gën a sa ngëm di gën a dëgër, ngay gën a jege Yàlla, di gën a texe. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ne addunaa ngi gën a jeex rek, waaye nit ñi dolli ku wuñu lu dul jublu àdduna, dolli ku wuñu lu dul sori Yàlla, dolli ku wuñu lu dul jege safara, dolli ku wuñu lu dul sori àjjana. Loolu mooy li am. Sénégal gi ni ma waxoon ne suñu Borom beral na leen loxo, am nañu ñu baax, waaye réew yëpp, réew yi lislaam yëpp mat nañoo am yu baax. Waaye ñun ñëpp bañ amee ñu baax, ña leen gëmoon teg leen seen place, déglu la ñuy wax, ñuy naatal seeni xol, di leen yar ci zahir ak baatin, di leen waar ci lu toll ba du ñu fàtte Yàlla. Ba ñu demee ba gëmatuñ leen ne doomu aadama yëpp a yem, la leen suñu Borom yemaleeg yeneen réew yi nga xam ne nekkuñu ci lislaam. Loolu moo waral da ngay seet doo xam ne réew yi jullit ñi ak réew yi ñu dul jullit ci mbiri àdduna, musiba di leen dal ni muy dalee réew yi yéefar yi. Suuf si yëngu, montagne safara yi di yàbbi, di leen lakk, li ñu tuddee raz-de-marée, di leen bale, leen jaxase, accident yi am, avion yi di daanu, yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee, doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem, loolu alak ko. Dal di gis ne kon suñu Borom ni mu waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di faye. Al jazaa'u min jinsil amali, lam daan jëflanteeg yow, la nga daan jëflanteeg moom, boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suñu Borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba tey ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg ñoom. Bu nu demee ba jàngatuñu Alquran, gëmatuñu nit ñu baax ñi, wormaalatuñu leen, déglootuñu leen, joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel rek ni ngay joxe sa bopp docteur boo feebaree. Ndegam docteur ngay dem ci moom, li mu jàng ba xam ko, boo ko jàngoon xam ko, waaye jànguloo ko, nga tawat sa bopp jaaxal la, nga jébbal ci moom. Li ñuy wax jébbal mooy jébbal ko sa bopp. Bu la nee bul añ doo añ, bu la nee bul reer doo reer, bu la nee summikul sax nga summiku, bu la nee tekkil sa tubéy sax nga tekki ko. Te moroom jaam dara du jàng. Ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci Yàlla àggaguma fa, ni ma ci borom xam-xam bi, ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk fi moom mu di ma jàngal, du ma ko wute Yàlla ci kooku nga xam ne xam na yoon ndax ñàkk, ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni, bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral. Bu boobaa yar dañ, yaru tarbiya dañ, yaru tarqiya dañ, xam Yàlla dañ, ngëm dal di wàññiku.
Réew ma mel ne yeneen réew yi, musiba dal di leen dal ni muy dale ñeneen ñi. Ñu seet na ba tey nag kon suñu réew mii, Yàlla ñu leen beral loxo bokk na ci lii nit ñi di dañ ñu tuddee ay suux, maanaam ay yoon, maanaam ay confrérie. Li muy jëriñ ñi koy xam, ñi ko xamul ñoo koy diŋat. Waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi, ñetti M yooyu ñuy wax, xam ma buñ fekkul woon turux yi, réew mi daañu leen woon bu ñu nekk ci jullit. Waaye leer na leen ne ñii murit ku leen a bàyyi leen Sëñ Bamba, ñu jéem laa rey. Ñii tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik, duñ la faale. Xaadir ku leen a bàyyi leen Cheikh Abdou Qadir Jilaani wala Cheikh Saad Bouh wala ñeneen ñi, duñ la faale. Kon nag ñooñu ay dof lañu yoo xam ne ñoo dëgëral lislaam bi ci réew mi. Ndax ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi, yonent yi ñooy ñu Yàlla yónni ci jaam, moom ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg gaa ngi ni ma teg ci sama loxo. Tàggat ci leen Yàlla tàggatal nit ñi du neen. Demal nga jàng ba jàng ar nga yeew ko jëm ko, kenn du la faale. Defub Yàlla la. Ba seen gëm wàññi ko la ñuy weddoo baatin. Seen gëm wàññi ko bi nga xam ne politique gu àdduna, waxuma politique gu fenn rek, àdduna laa wax, moo leen nag ba nga xam ne lislaam ci boppam politique lañ ko def, maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la. Loolu politique gu àdduna pour sa bopp, sa njëriñal bopp a tax. Loolu jullit ñi bu ñu ñëwee ba àgg fa, ngëm ga daanaka dañ na. Ngëm ko wàññi ko googu moo tax ñuy weddi yu bari, dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi mësul def benn kawteef lu dul Alquran. Fen nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer yu leer lañ ci am. Luñ ci bëgg a nam, dañoo bëgg a xam ne Yàlla amul kàttan du ko defee. Loolu lañ bëgg a wax, mënu la nekk. Buñ tukkee ci Alquran taxal ñu tukki ci Alquran, dindi ko ba mu set wecc, taxal lii ba mu wér. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy mu mujj ku ñu yónni ci àdduna. Ba mu fi jógee, beneen yonent dootu fi ñëw. Bi mu fi jógee nag, secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna, yonent yi daan ko amee, bàyyi na ko fi. Secret ba am na zahir, am baatin. Zahir bi mooy sharia, atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba buruulu ko, mënu la am. Ñëpp a ci yem, xamewul buur ak baadoolo, xamewul nit ku am baatin ku ko amul. Sharia moom Yàllaa ko santaane, ci kaw ñëpp la jaar, ñëpp a ci yem, loi la. Kooku buñ fi jógee, doonale ne ko ay nit, moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko, di ko xamal nit ñi. Baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it, ndax bu fekkoon ne zahir bi rek a fi def te baatin amul, kon àdduna, kon l'islam du am solo. Day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon sànq rek. Ñi nga xam ne seen ngëm àggu ci wala seen xam-xam, foofu lañ ko féetale de noona la, waaye kon noona lay mel, dootu doonati dara, dootu doonati dara.
حاولنا انتهاء بالحق والحق ديننا.
Diina nag, lislaam diiney dund la, diiney dee la. Lu tax diiney dund la? Amul jenn diine ji fi ñëw joo xam ne organisé na nit ki la muy dunde ci àdduna ba mat lu dul lislaam. Xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam, maanaam ci ndawam. Diine jooju tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa. Humanité di mag, di avancé ba def.